Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Jërë ngeen jëf yéen mbokk yi nga xam ne yéen ñu bàyyi xel fii ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew, fépp fu ngeen mënti nekk, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel gi nga xam ne yéen a ngi koy bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com, rawatina ci jamonoy màggal Touba gi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di gis tamit yéene ji nga xam ne am ngeen ko ci liggéey bi ak ni nga xam ne noonu ngeen koy jàppee. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Cant gi ak ngërëm li yéen la ñu koy delloo, yéen a ñu fi tax a toog. Plateau yi nga xam ne nag dinañ koy amal ci lu aju ci màggal Touba gi, comme ni ngeen ko doon baaxoo di gisee, ñu ngi koy wëyal ba nëga ni. Tey ji nag ñu ngi dalal ki nga xam ne moom moo di Serigne Ndiassé Gueye Alxuraan. Serigne Ndiassé Gueye Alxuraan nag, bu ñu tuddee Serigne Ndiassé Gueye Alxuraan rek, yaakaar naa xel yëpp war na dem ci li nga xam ne moom ci lay àddu jëmale wala ci la xelam màcc jëmale, mën nañu ni ndax dàkkental bi nga xam ne moom la ñu mujjee wax. Mu bokk ci révélation yi nga xam ne nii trois dernières années yi jàll yëpp ci màggalu Touba dañu koy fi ràññee bu baax a baax a baax ngir liggéey bu am solo boo xam ne daf koy def ci wàllu jàngub alxuraan, di ko tajwid ak li nga xam ne moom moo di xasaayitu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul yi. Le temps que nag ñu dugg si biir waxtaan bi, dañ koy bàyyi ñu nuyoo ak mbokk téléspectateur, su ko defee ñu doog a waxtaan ak moom ci carrière am, fan la dooree jàng meek yu mel noonu. Sëñ Ndiassé, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, soxna si, ñoo ngi leen di bégge bu baax.
Jërëjëf.
Di am mbégte lool ci invité bi ngeen ñu invité seen plateau bi. Muy toogaay bu njëkk ci invitation ma war waxtaan ak borom émission ci télé bu mën a doon. Kon sant naa ko Yàlla si sama borom fi mu ko njëkk dogle ci kër Serigne Touba gi. Muy fi mu jëkkee ba pare tàmbale ci télé bu ñuy wax Touba Média. Loolu am naa si satisfaction lool, am naa si mbégte lool. Ci kaw loolu mooy nuyu jullit yëpp, rawatina yi ci biir Touba, làmb waa Sénégal gépp ba wër àddina, di leen ndokkeel ci bis bi Yàlla jagleel ñu fii ci Sénégal. Di ñaan Yàlla ñu teewe ko déwén yu bare bare ci barke.
Jërëjëf sëñ Ndiassé. Yaakaar naa bi may nuyoo, ñu bëri bëri buñ nee sëñ Ndiassé gi alxuraan, seen xel xam dem na ci li nga xam ne yow ci nga yëngatu, parce que dàkkental souvent day wane nit ki ci lan lay yëngu ak ci lu mu nekk. Sëñ Ndiassé gi alxuraan bi, kan moo la ko tuddee? Yaa ko tuddee sa bopp wala métier bi moom moo dem ba andi tur boobu?
Waaw, Yàlla moo dogal fa ma dëkk ca Ndar, nga xam ni fa laa juddoo, jànge fa alquran. Bi nga xamee ni sama borom dimbali na ma, ma si yëngatu di si yëngatu ba commencé ñi programme di def ay programme conférence wala ay jàng, commencé di ma ci invité. Bi ma commencé di ci yëngu ba mu commencé ràññeeku daal, la benn mbokk taalibe bu baax ku ñuy wax Cheikh Abdoul Qadir Seck ca Ndar, moom moo xëy bis rek ni war ma woo ci jàngukaay bi. Boobu mi nga amee microcentral bi. Daal ni kon ñu jox sëñ Ndiassé Gueye alxuraan, mu jàngal ñu alxuraan. Naka noonu bi ñu jàngee pare rek, Yàlla def ci tur woowu barke, wax jooju barke rek. Ba ñaaree même invitation carte yi may am, bu ñuy ñëw dañ siy def Ndiassé Gueye alxuraan. Ba Ndar boo nee Ndiassé, boo nee cëpp Ndar rek, boo nee Ndiassé Gueye alxuraan, ñoom ñëpp nañuy maase indi la sama kër. Loolu moo sabab tur boobu.
Loolu dàkkental bu rafet la boo xam ne xel mën na ci dal. Ñu gis, comme ni ma ko waxee sànq, révélation nga ci trois dernières années yi fii si màggal Touba gi. Mën nañ jotaay yu mel ni wala xew-xew yu mel ni su amee, du ñàkk am ñoo xam ne dañ ci ràññeeku ngir liggéey ba ñuy def am solo goo xam ne dafa am solo ak nit ñi ñor gu mu leen di ñor. Yow nag 3 at yi yëpp bokk nga ci ñi nga xam ne bu ñu ñëwee màggal Touba, nit ñi da nga da seen xol day tooy ci liggéey bi nga xam ne dañ koy def, ba ñu bëree bëri 3 at yi dañ la ci ràññee.
Alhamdulilah.
Léegi façon jàngin bi ngay jànge moom moo tax nit yi gaaw la ràññee noonu, wala parce que doon nañ gis ñeneen ñuy jàng te duñ leen ràññee? Mais lan moo nekk sa secret yow ba tax 3 at yi daal presque mënoo ñëw ci écran yi nga xam moom lañ teg si pencu jumaa ji te gisoo si sëñ Ndiassé Gueye muy jàng?
Waaw, du ma ni am naa secret, du ma ni aw ma secret, waaye sama secret daal ci alquran du dara lu dul bëgg ko rek ngir jëmmi Yàlla ji. Waaw, bëgg ko rek daal mooy sama secret ci alquran. Maanaam fàndu jàngin yii ni ay fànn yu bare la, yu baree bari, ndaxte bi ma gënee nekk tout tànk, nga xam ni sama sëriñ, maa ngi koy sant Yàlla, sama sëriñ Cheikh Ahmad Bamba Diop Muhsin, ki ma jàngal alquran, Cheikh Ahmad Bamba Diop Muhsin la tudd. Bi mu ñuy jàngal, moom si jëmmi boppam dafa bëggoon tajwid, te xam nga xale ki koy jàngal dafa am solo ci moom lool.
Ba nga xam ni na muy doxeek na muy waxeek fàndam yëpp da koy topp. Loolu bokk na si lu ma si gën a buux. Waaye teewul ñun Ndar dañu amoon suñu air bopp bi nga xam ni moom lañ daan jànge. Air boobu daan nañ si yëngu, waaye mbir boo ko bëggee rek dootoo si am frontière. Ba tax na daan na ni déglu ay cassette yoo xam ni Égypte la daan jóge, yii daan jóge Maroc, yii daan jóge Saudiya. Su ko defee yooyu yëpp buñ si boolee suñu pas-pas rek, di ci gis ay bunt, Yàlla dinu si dimbali. Ba fi mu toll nii tembe, am na ay air yu yaatoo yaatu yoo xam ni bu si ne daal ñaare Yàlla dinañu si dimbali ci kàttanam ñu jànge ko ko.
Mais yow sa air principal ban la?
Waaw, man am na ay air yu nga xamante ni bii dama koy créer suma bopp. Dinaa koy faral di jàng, comme li ma doon jàng léegi nii ba nga dégg ma ci, kooku suma airu bopp la. Teewul nag bi ma koy am, bi ma ko Yàlla di wërsëgale, moom maa ngi doon roy benn air, waaye naka laay topp air boobu ba yàggal rek lii feeñ si, ma daal di koy téye, boole leen ñoom ñaar téye. Waaye am na si yeneen tamit yoo xam ne ñoo ngi si liggéey, rawatina sax ci biir xasida yi.
Surtout loolu, parce que bi nga jàngee alxuraan bi ba pare commencé xasida yi, presque mënuñu xàmmee ñaar yi. Ñaar yi xëy na peut-être koo xam ne yàgg nga dégg mbindu sëriñ bi di nga xàmmee bii xasida la, bii alxuraan la, mais dañu nuroo tellement que yow bu fekkee jànguloo doo mën a xàmmee lan la. Léegi est-ce que mën nga ñu defal tuuti ci saar bu gàtt rek air bi nga xam ne yaa ngi koy jàng nii?
Waaw, comme air bi nga xam ni moom man dinaa koy faral di jàng, nga xam ni maa ko saytu sama bopp te Yàlla dimbali ma ci, bokk na ci.
لا إله إلا الله، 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 بها نحيا وبها نموت. الله لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك، أنه من قومك إلا من قد آمن، إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. ويصنع الفلك، واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني، ولا تخاطبني في الذين ظلموا، ولا تخاطبني في الذين ظلموا، ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. إيمانكم بربكم تصديق بأنه وجوده حقيق، وهو قديم ما له بداية، وذو بقاء ما له نهاية، وذو خلاف للبرية معا، وذو غنى بنفسه لي جمعا، وواحد ما إن له من ثاني، ولم يزل جل عظيم الشان بالذات والوصف وبالفعل معا، تفرد الفرد الذي لي قمعا ما إلا هو في ما إن له في الذات والوصف وفي أفعاله ثاني ومن شاء يصطفي. وقدرة مع إرادة له وجب تعبدا ولتجله. علم حياة مع سمع وبصر مع كلام وجبت لذي البشر. وكون ربنا تعالى قادرا خير مريد لا يزال شاكرا. وعالما حيا سميعا وابا وكونه خير بصير وجبا. ومتكلما أداك الله بيمن لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله. سبحان ربك.
Loolu alxuraan la wala xasida la?
Li ma tàmbalee jàmbali naa ñeenti aaya yi nga xam ne alquran la. Wa uxiya ila nuuhin annahu lan yumina min qawmika illa man qad aman. Alquran na ma nga ca suuratu Hud ba sa ñeenteel ba. Toppale si zikrullahi.
Mais man li ma constaté, sëñ bi, mooy force ngay jàngee nii, booy jàng sa force yëpp nga ciy def.
Waaw.
Loolu xaw na metti de.
Metti na ba mu jaaxal ma man sama jëmmi bopp. Ndimbalu Yàlla rek laay demaale, waaye saa bu ma jàngee ci programme ba bàyyi rek damay feebar. Barke Alquran karim. Loolu moom lu Yàlla dogal la rek ma koy dunde. Waaye saa bu ma jàngee ci programme ba noppi rek damay feebar, donte 3 fan la. Ndax bu ma xasee tàmbali danaa xam ni may tàmbalee, waaye du ma xam ni may yeggale. Loolu nag alquran la ak mbiram.
Mais programme yi souvent ñaata heure lañ lay faral di kii?
Waa, neex na ma trop nga laaj ma loolu. Ndax damay delluwaat santaat ci télé bi Touba Média ah.
Al Azhar Touba.
Al Azhar Touba Média ah.
Touba.com.
Al Azhar Touba.com.
Waaw.
Maanaam sama xol dafa am lu koy feebar. Mooy boole wunu alquran wala nitu alquran ci benn programme ci réew mi yëpp. Loolu nag lu may gaañ la saa su ne, ndax daf may metti. Te léegi nii bi nga ma ne damaa bëgg nga toogal ma si plateau bi, mais dama bëgg nga wayal ma comme allahu min kulli karimin bi rek. Daf ma poser problème. Dama ni balaa ñuy toog man ak moom danaa ni ko ndax may nga ma ma commencé ko ak alquran, ndax sañu ma tàmbali te jaaruma ci alquran. Waaye gis nañ ni réew mi alquran moom ci mujj lan ko boole, te alquran moo yor addina bi masama ak réew mi.
Ba tax ci loolu sax ci laay jaare que mu ni borom bis bii nii borom bis bi nii tamit xam nga.
Ci laay ñëw ci temps bi, ci laay ñëw ci temps Waaw.
Lu mu am alxuraan moo ko may, ndax lu bëree bëree bëri suñu àlli wa soriwul, waaye wax na ko ci alxuraan ak place boo xamante ne ni fa la ko tegoon. Nga xam ne bañ na ko ba da koy teg ci lal yi.
Wallahi wa rabbul kaaba.
di ko Parfumé di def lépp ba pare nekk ci suuf.
Wallahi Maa ngi ciy ñëw, waaye da nga laaj laaj bu am solo ba mu xam ni daf ma laal. Mooy programme yi ngay wax ne luñ ma si may, des fois 5 minutes lan ma ciy may, ak lu programme rëy rëy 5 minutes. Nga xam ni man sama jëm boobu sax daf may metti ba nga xamante ni bii li ma bëggoon indi du ma ko mën indi. Des fois ñu indi la ba nga am yéene ci jàng, ñu toog ba yàgg ñu ni programme bi dafa saturé parce que kilifa yi ñëw nañu, daal di lay neenal.
Mais programme yi lay woo sous contrat lay nekk, nga xam ne da nit ki daf lay woo ne la naa la fay temps pour nga ñëw def fa telle heure, nga xam ne bu ko annulé sax yow après nga mën a dem, wala da ngay ñëw gratuitement noonu rek?
Masuñu koo def sur contrat. Da ngay ñëw kay wax ñu am yéene ak li nu màgge, nga xam ni mooy jàng alxuraan te Yàlla tax, nga ñëw wax ñu ni dañu bëgg nga ñëw jàng ci bis bi wala ci guddi gi wala ci programme bi, ñu waxante lu wér. Bu ñu ñëwee nga xam ne comme que du ay programme contrat xaalis yooyu, nga daal di ñuy neenal, man ak sama ay morom yu bari.
Mais yow, à part jàng bi nii, ndax da nga am beneen liggéey boo yëngatu?
Waa, je suis un bijoutier. Man tëgg laa, kii laay tëgg ak ay lam ak ay chaîne. Waaye du tax ma bàyyi alquran mukk mu fi mu dellu ginnaaw ci man.
Même boo ma fekkee may tëgg sama atelier, da nga naan ma lu tax ngay tëgg te jàngale ji woo alxuraan? Waaye cër la boo nga xam ne Yàlla moo koy cërale. Xëy na ñàkkul ma am gàllankoor bu ma tey dem jàngale ji, waaye pour l'instant man je suis un bijoutier.
Mais bëggoon naa ñu tënk tuuti, est-ce que concours yi nga xam ne ñu ngi koy defee ci bitim réew ak yu mel noonu si jàng alxuraan beeg yooyu, mës nañ la ci sollicité wala ñu wax la si dara, wala ndax mës nga ci génn bitim réew dem jàng?
Masuma cee génn bitim réew. Tey buy am sax du ma koy sax yëg, wala boog bu ma koy yëg dañ ma ciy génne. Li tax dañ ma ciy génne mooy dañ may wax ni ma am na benn concours bu am de, mais kooku moins de 20 ans la.
Da nga âgé tuuti pour kii ko.
Waaw, léegi nag man mënatuma delluwaat 20 ans, mënuta ne. Waaye du tee ñu nekk si suñu pas-pas rek, jàpp si, ndax Yàlla moom waxul kenn dara.
Yaakaar naa ginnaawal boobu ak ñàkk jox Pastef boobu waa Touba bokkuñu ci, parce que comité d'organisation bu màggal Touba, ñun grâce à ñoom ci la ñu fexe ba xam la yow, ba mën la contacter.
Waaw.
Naka nga gisee relation bi ak Touba ak fii ni mu nekkee lieu boo xam ne mën naa ne lieu promotion la ci ñëpp ñi nga xam ne dañuy yëngu ci dara ak màggal gi?
Waaw, foofu dama fiy ñëw, ndaxte bi nga ma laajee dama naroon tëje sama wax foofu, waaye xam nga programme télé boo ko miinul, boo tàmbalee wax rek da ngay wax di dem. Waaye fi ma doon jëm mooy Touba bokk ci nag, ndaxte fii bi ma fi tàmbalee ñëw ak léegi masuma ñëw ñu gannaawal mu mukk. Bu ma ñëwee dañ may yóbbu ci salle bu gën a baax, li warlu ak man yëpp ñu defal ma ko, ba sama temps jot ñu woo ma, fekk ma fi ma ne, ñu woo ma, ma ñëw, ñu ni ma toogal nga jàng. Te même bu may jàng tam duñ ma ni ma temps nga bi 2 minutes nga wax, dañ may wax dama nga jàng rek. Su ko defee ma ñëw, ma tàmbalee jàng, bu ma jàngee ñoom ba ñoom ñu yëg ni déglu dégg nañu dëgg, ñu daal di may signaler. Duñ ñëw mukk ni ma doy na, dañ may signaler benn 10 minutes wala benn 5 minutes ni ma préparé pour nga arrêter. Loolu dama leen si sollicité bu baax te di leen ci ñaanal Yàlla bu baax, te xam nag noonu la mën demee nag, ndax borom ki woote màggal gi alxuraan la jiital ci màggal gi. Kooku na leer ci ñëpp, alxuraan la jiital ci màggal gi, teg ci leneen lu ci tege muy xasida yi ak yi ci tege. Waaye sama borom dogal na ni même lu dul lii, man moom maa ngi yëngu ci alxuraan, di yëngu ci xasaaydu Serigne Touba yi. D'ailleurs ñu ngi préparé ay mbir yoo xam daal bu nu Yàlla dimbali waatee tuuti, doole ji moo barewul.
Ci loolu laa doon jëm sax, ndax am nga ay œuvre yoo xam ne yow yaa ko defal sa bopp ak yu mel noonu?
Waaw, œuvre yi mënu ma teg sama joxoñ sama baaraam ni la mi ngi nii, mais am na si yun si tàmbali ba ñoo ngi koy pointé pièce par pièce pour jéem si def benn clip mu sax génn génnandi. Du ñàkk bu nu amee ku nu dimbali wala ku nu jàppale, ñu def ci yeneen ak yeneen ba mu yaatu daal. Waaw, ndax léegi sawtu bii ñu jàngi léegi nii, yow yaa ma wax ni ma ndax créé nga si. Man la bii moom Maa ko kiiwal sama bopp.
Sa œuvre bopp.
Am na yeneen ak yeneen, parce que même xasida Sëriñ Tuubaa yi ngay gis nii, dañ koy jàng ci sawtu Mouhamadou Khalil Xusari, di ko jàng ci sawtu Basit, di ko jàng ci sawtu Tablawi, di ko jàng ci sawtu Ajami, di ko jàng ci sawtu Saudi yu bari. Waaw, yooyu Yàlla dimbali nañu si daal, waaye xajul ci benn émission.
Wax nga dëgg, parce que man c'est la première fois ma gis la ni ngay jàngee, ni ko jàngee xasida, di ko jàngee alxuraan, di ko kii, te yëpp tamit tegu si yoon.
Amin, amin.
Xam naa ni temps bi xaw na xat, waxtu bi xaw na xoj.
Waaw.
Mais incha Allah bu loolu yoon jeexul waaxusil du jeex.
Xaqan.
Dinañ la may ci suñu temps ak ci suñuy antenne lu bëree bëree bëri, incha Allah.
Incha Allah.
Beneen yoon ak ci yeneen i jamono.
Incha Allah.
Léegi comme tëjee nañu alxuraan bi ak tuuti xasaa yi, damaa bëgg man alaaw min kulli karim moom daf ma daaneel bi ma ko déggee. Nga may ñu si tuuti ak tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan.
Ñu tëjee
ñu barkeelu si, waaw.
Waaw, da nga may bàyyi ma jiital ñaari aaya.
Waaw, allez-y, num la kiiwee rek.
Incha Allah rabbi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما إلهكم الله.
إلهكم الله الذي لا إله إلا هو، وسع كل شيء علما. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك وقد آتيناك من لدنا ذكرا. من أعرض عنه، من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا. خالدين فيه وساء لهم، خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول. يسألونك عن الأنفال، يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. وصلى الله على نبينا محمد، وصلى الله على نبينا محمد. الله من كل كريم أكرم، من أمه انقاد له تكرم، أسلم له كلك عن إيمان، ولازم الإحسان للرحمن، واجهه بالشكر بلا كفران، تكفى حسابه مع النيران. وصلى الله على نبينا محمد. اليمن واليسر وخير صدد، في خير ذكر قد أتى بمدد، قد فاق كل ذكر ذكر الأحد.
المالك المكرم الملتحد. فاز سعيد بالقرآن من داد، نجا بما يديم خير صداد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Taxawlu naa, yàlla na borom Tuuba na defar sunuy mbir baatinan aw baana. Alhamdulillah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, di lañ leen andiloon ci li nga xam ne moom mooy révélation yi nga xam ne moom moo am atum ren ji ci 2014 bi ci màggal Touba. Des na yeneen nag, incha Allah, li fi ak màggal gi di jeex rek ñu leen si andil ñenn si ñooñu nga xam ne mën nañu Serigne Touba fesal na leen ci bisam bi. Bokk na si Serigne Ndiassé mi nga xam ne moom la ñu jan looloon nii, di ko gërëm bu baax, di ko sant. Xam naa ni tam li nga xam ne jàng na ko fi am na solo, am solo gu nga xam ne yaakaar naa ne yéen ñi koy seetaan sax seen xol tooy na. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko encouragé ci liggéey bi nga xam ne moom lay def, di ko wax que ni mu gën a jàpp, mu gën a dëgër. Ñu ngi leen di sant yéen ñi nga xam ne tam yéen a ñuy bàyyi xel, di leen wax yéen tamit ngeen gën a jàpp, mu gën a dëgër. Seen web TV alazhartouba.com, di leen wax ngeen gën a abonné. Li gën a baax ci loo xam ne ay image la ak ci njàngaleem Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, bokk nañ si ñi koy wane. Jërë ngeen jëf.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.